Bokk yi, ginnaaw bu ñu nuyoo sëriñ bi, sa sant ko, gërëm ko, ñaanal ko a Cheikh Mouhamadoul Mountakha, nuyu bokk yi fi teew yépp. Niñ ko waxee, ay boroomi xam-xam ñoo fi nekk, jëruñ ngi ci delluwaat. Ñoo ngi xamle ni Sëriñ Touba lim gënoon a bëgg, gën ko yittewoo, mooy xam-xam ak jëfi xam-xam. Gis ngeen li ci sun borom wax, gis ngeen li ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, gis ngeen li ci Serigne Touba wax. Kon nag moo tax Cheikh Mountakha bi mu jógee rek, lam jëkk a def mooy jëm ci xam-xam ak jëfi xam-xam, muy ñaar yoo xam ni mooy ñaar yi nga xam ni Serigne Touba wax na ni moo mën a àggale nit ki ci as-saada al abadiya fi dunya wal axira, te moo di xam-xam. Xam-xam di ñaari xaaj: xam-xam bi nga xam ni moo lay xamal ni ngay jaamoo Yàlla, ak xam-xam bi nga xam ni moo lay xamal ni ngay mën a liggéeyee ba am loo jaamoo Yàlla. Jëfit di ñaari xaaj: benn bi mooy jëf ji nga xam ni moom ngay jaamoo Yàlla, yaa ngi ko mën a am xame ci xam-xami diine yi, muy tawxiid, fiq, tasawuf, adab almardi. Xam-xam bi ci des mooy xam-xam bi lay taxa mën a am li ngay liggéeyee ba mën a jaamu Yàlla. Xam-xam boobu mooy xam-xam bi nga xam ni moo lay jàngal ay métier, ni ke mbay ak yeexantu ak métier yi yépp. Loolu nag bi Sëriñ Muntaxa, Yàlla na fi yàgg te wér, bi mu xamee ni ñaar yooyu dong moo nu mën a jariñ àdduna ak àllaaxira, te moom la sëriñ bi wax ni mooy ñaar ñi mën a jaare ba am liñ bëgg àdduna ak àllaaxira, moo tax mu summiku ci bi mu toogee. Ku ne xam na ni lii mu fi taxawal, sémbu mu fi sémbal Sëriñ Touba, bu àggee ñaari xam-xam yooyu ak ñaari liggéey yooyu dana dox na ko Sëriñ Touba bëgge. Kon nan ko ñaanal bu baax, suñu borom yàggal ko fi te wéral ko. Waaye li nu fi indi nun muy daara yi ñuy yónni, moom lañuy wax. Loola Sëriñ Muntaxa da cee am taxawaay yu mat sëkk, yu jot sëkk, ngir ba mu xamee ni Sëriñ Touba alxuraan mooy léppam, te alxuraan mooy cosaanul xam-xam yépp, ni ko Sëriñ Touba waxee, ci la daal di summiku wax ni daara yi laay jëkk a taxawu, ndax ci la xam-xam yépp di jóge, di soqi ko ba àgg fu mu àgg. Ci loolu moo tax lépp luy teel daara ma nga ca, lépp loo xam ni bu ko daara amee mën a dox, Sëriñ Muntaxa liggéey na ci. Wax naa ko léegi, bu fekkente ni at mi, atum ren mii rek, waxoon naa ko daaw, bokkut ak li ma waxoon daaw, ren jii rek jox na daara yi 140 ton ci diggante ceeb ak dugub. Séddale na 7000 kaamil yoo xam ni séddale na ko daara yi, ak bokkut ak xam téere xam-xam yi nga xam ne joxe na ko fi, ak téere xasaayit yi nga xam ne ñu ngi koy jox daayira yi jàng xasaayit, ak yeneen yoo xam ni daara yi teewoon na ko ci luy setal daara, ay basang, ay siwo, lépp sëriñ baa ngi koy joxe. Ñu xamal leen ko. Lenn lu ci nekk itam séddale nañ ko nañ ko war a séddalee, joxe nañ ko nañ ko war a joxee, wanaat nañ ko sëñ bi ba xolam sedd ci. Lii daal mooy li nga xam ni moom lañ bëggoon a leeral ci jitaay bu gàtt bi. Nun nag amul lenn lu ñuy def lu dul toroxlu ci Yàlla suñ borom mi nga xam ne dara tawu ko. Sëriñ bii yoon wii munu awale, te buñ ci awee suñ démb du sànku, ndax danañ ko téye, suñ tey dana baax, danañ ko mën a tabax ba bu ëllëgee ñu mën a ànd ak àdduna di wéy di wéy ba fu mu neex suñu borom. Kàddu yi lañ amoon nañ ko ci wax, di sant sëñ bi, di ko gërëm, di sant nag mbooloo mi nga xam ne ñoo ne ñooy sëñ daara yi, di ko seereel sëriñ bi, ndax ñoom itam sëriñ baa ngi sonn ci ñoom, ñoom itam ñu ngi góorgóorlu. Ndax ren jii dañuy def at mu jot bu weeru magal gi teroo ñu sàkk ay nit ñuy tari alxuraan ci kër Sëriñ Touba gii ñu ne. Ren jii wa ànd maag waa Rabitatul Madaris alxuraaniya ñu déglu gone yi ñu tari tari bu jub ba am nañ 50 ñu mokkal alxuraan, Sëriñ bi ci boppam moo leen joxal boppam ay lijaasa ngir neexal leen ko. Loolu sëriñ bi, sëñ daara yi def nañ ko. Waaye bala may àggal itam, danaa soññaat sëñ daara yi, ndax daara yi sëriñ baa ngi ci sonn, lu mu mën ñu ngi ko ci def. Gis ngeen lim yi ma lim, waaye taxul daara yi ci dëkk bi bari na bari goo xam ne gii kenn mënu koo lijjanti. Ñu bëggoon nag ñu dimbalee sëriñ bi ñi fiy jàngale alxuraan, ndax bi ñu recensé daara yi mat na 1500 daara. Nan dimbalee sëriñ bi nag, dimbali suñu bopp. Képp ku fiy sampati daara, nga sàlloog ñaari yii, nga man ko te def ko ngir Yàlla. Suñ ko defee, man gi mooy na nga mën a mokkal alxuraan, na nga xam ni ñuy jàngalee, na nga xam xeetu jàngale, na nga xam ni ñuy yare, door a samp daara. Def ngir Yàlla mooy bu ci jublu àdduna, bu ci jublu pookarewu, bu ci jublu dara lu dul am ngërëmul Yàlla, am ngërëmul Sëriñ Tuuba. Loolu daal bu ñu ko dimbalee sëñ bi, daara yi jàpp naa ni ñi nga xam ne jotoon nañ fee nekk te mu wóor leen ni mënuñu ko, danañ dimbali sëñ bi taxawal fa daara yi, jox ko ñu ko man te dem jàngiwaat, buñ dikkaatee sof ci seenub liggéey. Kàddu yooyu sëriñ bi ñoo ngi jégglu ci yëkkati gi ñu koy yëkkati fi sa kanam, di la ñaanal nga ñaanal mbooloo mi, ñaanal kilifa diine yi, ñaanal njabootu Sëriñ Touba gi. Li nga bëgg ci ñoom ñu bëgg ko ci yow, suñu borom defal la ko ci barke borom Touba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.